Waaye duñ seet nag menn pepp rek génneel ci yëpp yëpp yëpp. Reseñ nag moom nee nañu res na ko yemaleeg tàndarma, nga xam ne bu fekkoon ne ay façon yi reseñ moo fa nekk, des naa seet ba ci digg doomu ñu génne ci asaka ji lépp lépp, te bañ a topp rek benn bu ne ñu génne ca lañ ci war a génne, wala nekk jafeñ-jafeñ ci kiy joxe asaka ji. Wayu zakka def na asakaal ak zaytoonu zaytoon ñu koy wax olive, ida balaxa ndem jot na xabbuhoo peppam ma xam sat aw suqi juróom was axraja mu génne min sayti ci diwam nga. Lu mel ne zaytoon dañuy njëkk a seet ba xam doom yee ci boppam ku ko seet dana mat nisaabam déet. Bu matee nisaab nag asaka war ca, waaye dañuy génne asaka ji ca diw ga te bañ koo génne ca pepp ma. Zaytoon moom bu Yàlla dogalee mu am diw boole ci, faw rek asakaam day génn ca diw ga. Soo ko génnee ci pepp ma du doy, boo ko jaayee génne ko ci njëgg du doy. Ñi ci des nag moom bu génnee ca njëgg mbaa ci pepp ma mu baax. Ba tax mën naa wa yuxriju dana génne minal juljulaan ci juljulaan wa xabil fujli ak xabil fujli min sayti ci diwam nga. Teewul fa in baax ndem jaay na zalika loole ajis axoo mu day ko ay yuxrija mu génne min samani ci njëgam nga insha allahu ndem soob na Yàlla. Lu mel ne juljulaan ak xabul fujli ñoom dañoo am diw ba tey, waaye moom boo leen jaayee génne asaka ci njëgg mu baax, jëmmi pepp ma sax mel na ne boo ci génnee asaka ja mu baax, waaye saytoon moom bu xasee am diw moom jeex na, ci diw rek ngay mën a génne asaka. Bu dee zaytoon boo xam ne amul diw nag moom dañuy génne asaka ja ca njëgg, dañuy seet na asakaam war a toll ci njëgg ñu génne ko ci njëgg te bañ koo génne ci pepp ma moom itam. Wala zakat di asaka fil fawaaki mu nekk ci furu yi, dañ koy wax nag fil fawaaki ca payteef ya, wal xudari ak lujum ya. Bu dee ci yoonu Maalik moom xeeti payteef yi mel ne mangoog orange ak mandarine xeet yëpp moom asaka du ci war. Xeet lujum yi way tooy itam dara asaka du ci war. Wala zakat di asaka mina dahabi ci wurus fi aqal ci lu yees min xisrina ci 20 dinaaram ci ay dinaar. Fa iza balaxat ndeem jot nañu xisrina 20 dinaaram ci ay dinaar, fa fiiha kon nekk na ca nisfu dinaarin genn wàllu dinaar, rubuxul xushri te mooy kaaru fukkeel ba. Wurus moom bu fekkee amoo ci lu mat nisaab asaka du la war. Nisaab bi wurus nag dañ koy tolloo la ci yooyu jamono ci 20 dinaar. Yow nag mën ngaa xam ngaraam yi moo la gën a leer, jàppal ne 85 ngaraam mooy nisaab bi wurus. Boo amee lu mat loolu ci wurus war caa génne asaka, bu ko ëppee it noonu. Su yemoon nag ci 20 dinaar moom da ngay génne kaaru fukkeel ba, te xam nga ne 20 moo ko doon séddale fukki nit, kenn ku ne ñaar lay téye, ñaar yi boo ko defaatee ñeenti xaaj muy ñeenti genn wàll. Wala moo tax mu ne genn wàllu dinaar moo doon war a nekk asakay 20 dinaar, ndax kaaru fukkeel nga war a génne, te 20 moom boo ko séddale fukk ku ne ñaar lay téye, ñaar yi boo ko defaatee ñeenti xaaj muy ñeenti genn wàll. Fama saada lu yokku nag fa bi xisaabi zalika nekk na ci rek le loolee, wa in qalla ak doonte néew na. Bu xasee mat nisaab lu ca toll lu mu bari bari rek ak lu mu néew néew ñoo yemoo, da nga koy def ni wax rek diviser ko par 10, la génn ci 10 yi nga diviser waat ko par 4, par ñeenti xaaj ya boo ci joxe rek mooy daal doon sa asaka. Wala zakat di asaka minal fiddati ci xaalis fi aqal na ci lu yées min mi atay dirhamin ci 200 dërëm, te wa zalika loolee xamsu awaaxin juróomi uqiya la, wal uqiyatu benn uqiya arbaxoona 40 la dirhaman ci ay dërëm, min was ni sabxatin ci poids juróom-ñaar. Ax ni maa ngi jublu ne an na sabaxata danaanira naka juróom-ñaari dinaar ya wasnuha seen mandax yi ci xaalis xashru drahima mooy 10 dërëm. Nee na xaalis moom bu fekkee amoo ci lu mat nisaab asaka du la war. Nisaab bi xaalis nag mooy 200 dërëm yoon, bokkut ak 200 yi nga xam fii. Am na ñoo xam ne ñu koy jàpp 200 yi ndax moom génn juróomi dërëm daa yomb rek, waaye jàppal ne 200 yi wax moom mën nga koo xam ci ay ngaraam. 200 yi mi ngi tolloog 595 grammes. 595 grammes nag boo bëggee xam lu mu tolloo ci CFA da ngay laaj tëgg bi nga xam ne moo koy xelli di ci tëggee ay jaaro yooyu, nga ne ko waaw benn gramme lu mu toll léegi. Dem bañ ko laajee dañ ne woon benn gramme mi ngi toll ci 280. 280 ci CFA nag boo ko defee, maanaam boo ko multiplier 595 da lay jox 166 600. Kon tey jii boo doon seet mbaa démb daal Nisaabi xaalis moom mi ngi toll ci CFA 166 600. Daa am nag ñu gëstu gëstu bu yees wax ne dañoo war a seet nisaabi mboolem xeeti xaalis yi, muy dollar, muy CFA, muy beneen, ñu takk ko ci lu war a toll ci 85 grammes ci wurus, ndax ndege wurus moom du bari la soppiku. Dañ ko war a far takk ci loolu, ndax dañoo seet ne nisaab ji nga war a am ci jur ba génne ca asaka day bari lool, ndax xam nga juróomi gëléem lu néew néew bala asaka war ci gëléem nga am juróom, te fi ñu toll nii genn gëléem donc mu ëpp fi ñu toll nisaab ji nga wax léegi ci 166 600 yi nga wax, genn gëléem jar na lu ko ëpp, te juróom nga ci am door a asaka door laa war. Boo demoon ci nag fanweer ngay am gën gaa néew asaka door laa war. Boo demoon ci gàtt mi xar ak béy gën gaa néew 40 ngay am asaka door laa war. Ñu ne kon nag kon say boo nisaab bi xaalis tam ñi cher rek jamono yi nekk xaalis boobee bu mën doon lu war a toll ci 85 grammes rek ci wurus, lu mu ca tolloo rek ñu jàpp ne mooy nisaab. Loolu la bañ ko seetee ci ay jamono matan na 102,000. Mel na ne kon boo toppee takk-takk boobu daanaka nisaab bi xaalis moom du yées mukk 100,000, day tegal rek néewoo bari. Dërëm yi mu lay wax ni day doon dërëm yoo xam ne moom nee na soo peesee fukki dërëm ya day diisee na juróom-ñaari dinaar. Dërëm yooyu nag boo ci amee 200 asaka war la. Mën ngaa xam nag benn dërëm yoon daal nuñ koy tolloole mooy 2,975. 2,975 mooy benn dërëmu yoon. Boo ko defee ba mu 200 nag moo lay jox li ma waxoon léegi 595 grammes. Fa isa balaxat ndem jot na haadihi darahim yi lay dërëm mi atay dirhamin 200 dërëm, fa fiiha ko nekk na ca rubu mushriha kaaru fukkeelam ba xam sa darahim te ma juróomi dërëm. Fa ma saada lu yokk rek fa bi xisaabi saalika nekk na ci rek la loolee. Nee na boo xasee am lu mat nisaab ci xaalis noonu nag war nga caa génne asaka. Asakaam nag moom da ngay génne kaaru fukkeel ba. Kaaru fukkeel nag mooy boo ko defee fukki xaaj, benn xaaj nga defaat ko ñeenti xaaj. Boo gisee ñu wax ne 200 juróomi dërëm mooy asakaam, dañoo seet ne 200 boo ko doon séddale fukki nit, kenn ku ne day téye 20. 20 boo ko doon séddale ñeenti xaaj, xaaj ba juróom lay doon. Loolu moo tax ñu wax ne juróomi dërëm mooy asakay 200, loolu rek ko waral. Waaye daal jàppal ne wurus ba ba xaalis ba lu mu bari bari boo ci génne asaka da nga koy diviser par 10, la génn mooy fukkeel, loolee di fukkeel nag nga diviser waat ko par 4, lu génn ci par 4 yi rek mooy doon sa asaka. Waaye jumax def na boole ak dahabu wurus wal fiddatu ak xaalis fi zakaati ci asaka. Nga xam ne fa man kaana ku nekk laxoo di ko ñeel mi ati dirhamin 100 dërëm wa asharat danaanir ak fukki dinaar, fa yuxrij na génne min kulli maalin ci bépp alal rubuha hushrihi kaaru fukkeelam ba. Des na boole wurus ak xaalis ci asaka mooy soo amoon genn wàllu nisaabi kee am genn wàllu nisaabi kee asaka war la. Mel ne da nga ne woon 200 dërëm mooy nisaabi xaalis, kon nag boo amee 100 am nga xaaju nisaabam. Da nga ne woon 20 dinaar mooy nisaabi wurus, kon boo amee 10 dinaar ba tey am nga xaajub kooka. Boo amoon kon xaajub kee ak xaajub kee dañ koy boole jàpp ne léegi asaka war na la, am nga nisaab ju mat. Bu la neexee nag génne lépp ci xaalis ba mu juróomi dërëm, bu la neexee génne lépp ci wurus ba mu génn wàllu dinaar, bu la neexee kenn ku ne nga génne ci la nga ca war a génne, la ci gënal rek baax na. Wala zakat nit asaka fil urudi muy nekk ci marchandise ya xataa takkoona ba te ñu nekkee li tijaarati ngir yaxantu. Maanaam jàppal ne lépp loo xam ne du xeet yee mu la wax ne asaka war na ci, loo ko bari le bari le te nekkoo di ci jaay ko jënd ngir bénéfice, da nga ko am rek ngir boo amee soxla faj ko ci. Niki boo bari woon ay rajo mbaa ay montar mbaa ay fas mbaa ay mbaam mbaa ay sareet mbaa ay kër, moom daal lu ne asaka waru ci rek, loo ko bari le bari le te nekkoo di ci yaxantu, maanaam di ci yaay di ci wut bénéfice, asaka waru ci lu may nga jaay ko. Boo ko jaayee itam du tax asaka war ca, da ngay seet bis ba nga ko jaayee, bu del see waxtu woo ci déwén sa fekk njëg ga des fa lu mat nisaab, asaka war la ca. Waaw, bu dul asaka du la ca war. Mu des nag bu fekkee da ngaa wut marchandise yi ngir jaay ak jënd am ci bénéfice, kooku la ñuy bëgg a wax nag moom. Fa isa bi antaxa ndéem jaay nga marchandise ya bax da xaw leen ci gannaaw at faak sara topp lu ko ëpp mi néew mi axal sa ci bis ba nga jàppee sama naxaa seen njëgg aw zakaytuhu mbaa ba nga leen gëjee asakaal, fa fii sama nixaa kon nekk na ci seen njëg azakaatu asaka li xawlin ñeel at waaxid mu ni menn aqaamat moo xam sax nañu xabal bay ci njëkk jaay ga.
Xawlan men at aw aksara mbaalu ko ëpp. Maanaam nag commerce dafa def ñaari xaaj bu dee ci asaka. Bii mu njëkk wax nii mooy li ñuy wax ihtikaar, dakkar ci. Dakkar ci mooy marchandise mi nga yor boo ko jaayee prix normal, da ngay bàyyi ba nga xam ne marchandise ma néew na, ñu bari amatuñ ko, nga jaayee ko lu jafe-jafe, lu seer a seer, muy aw kaañ. Kooku nag moom moo gën a yomb ci wàllu asaka. Wala la ca asaka war, da ngay dem ba jaay ko ba mu jar, nga ngëb njëgg muy wurus mbaa xaalis. Suñ la fayoon njëgg muy marchandise du tax asaka war ca. Waaye nag boo demee ba jaay ba mu jar, nga ngëb njëgg nag muy wurus mbaa xaalis nag, asaka war ca. Bu fekkoon ne nag marchandise ma sax na ci yow ay ati at itam, tax nga topp na at ya toll, at mu ne nga génneel ko asaka. Da ngay seet rek génne asaka men at dong. At ma yaa ngi koy tàmbalee ci ba nga amee njëgu marchandise yooyee, mbaa ba nga gëjee asakaal njëgu marchandise yooyee. Kon kooku mooy benn xeetu commerce bi. Mu des nag ci des mooy illa an takkoona ndare bu da ngaa nekk mu diiran di aji wëndeel, nga xam ne laa yastaqiru du sax bi yedika ci sa loxo xay nun kee wala xar dundu ci ak yoonu marchandise. Fa innaka naka yow tu xawimu da ngay xayma xoroo daka say marchandise ku la xaamin ci mépp at, wa du sakki te ngay asakaal daalika loole ma xamaa ànd ak li nga xam ne bi yedika nekk na sa loxo mina ay ni ci kee. Lii nag moo ëpp ci jaaykat yi fii, ñu koy tudde al idaaratu, wëndeel. Mooy yow sa marchandise da nga koy jaay rek prix normal bi nga xam ne moo jaadu, xaariwoo ko mu neex lool lool, jafe lool lool, déedéet. Te it loo jaay mu jar, da ngay jëndaat neen marchandise tegaat, nga xam ne kon wur sa xaalis du sax ci sa loxo, marchandise du sax ci sa loxo, ndax li nga yor da nga koy jaay ci prix normal, te bu jaree da ngay jëndaat tegaataat. Kooku nag moom ku mën doon ci ku mel noonu, kuy mat kuy commerce noonu, day seet kañ la tàmbale woon am yaxantoom ba mu del ci déwén sa muy at, mu daal réglé mboolem li mu am ci marchandise, te réglé ko prix ba nga xam ne mooy xew ci yooyu jamono, ndax xam nga prix day wuute ci waxtu ba nga toll ak béréb ba nga toll. Kon dana seet béréb ba mu toll la mu fay jar ak waxtu ba mu toll ci wa muy asakaal fu njëgg a toll, loolu lay compter marchandise ya. Seet nag ba xam yor na xaalis liquide am déet, mbaa mu dénkaane ko fenn, yëpp mu boole ko. Bu fekkee am na ko ameel bor koo xam ne moog lu mu téye ba noppi ñooyam, ndax kooka am na ko te ku jublu dana ko indi, da koy daal totaale benn yoon, far ko génne waale asaka benn yoon. Xam ne kon su boolee réglé la mu yor ci marchandise, mbaa lu mu dénkaane fenn, mbaa bor bu mel noonu nga xam ne moom moog lu mu yor ñooyam moom yëpp lay totaale nag léegi ne nangam la. Seet nag la ci war a génne ci asaka mu génne ko fi saasa. Kon li ëpp ci commerçant yi noonu mooy seen doxalinu génne asaka ci jamono ñu toll.
Foofu nag ñu seetluwaale fi lan mooy àtteb ihtikaar, dakkar ci, maanaam di jënd marchandise ma di ko téye rek, di ko téye ba mu jafe lool, nga jaayee ko lu jafe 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 jafe. Loolu nag nee nañu bu dee ci nimaali waxe moom dagan na, doonte sax dangaa topp xeeti ñam yi nit ñi dunde di ko jënd yi denc it, li fekk andiwul lor ci nit ñi rek baax na. Kon daal jàppal ne dakkar ci moom dagan na ci kaw rek nit ña bañ caa loru.
Wa xawlu ribxil maali, atum tone alal, xawlu aslihi mooy atum cosaanam la. Daa wax ne nag bénéfice moom doo seet ba xam am na ci sag moomeel atam déet, la jur bénéfice bi rek ngay seet ba xam am na ci sag moomeel atam déet. Mel ne tey bu doon ci wurus nga yor 10 dinaar ci njëlbeenu tam xarit, yore ko yor ba am 6 weer ci at mi, nga door caa jënd marchandise te yéene ca yaxantu am ci bénéfice maanaam. Kon soo demee ba tegaat 6 weer jaay marchandise moomee mu far mat 20 dinaar, du tee asaka war ca, te boo ko dee seet bénéfice bi moom 6 weer rek la am ak yow. Waaye cosaan li nga xam ne mooy 10 dinaar yi nga xam ne moo jur lépp lépp mooy ndey ja am na at, bu ko seet at rek léegi dañuy jàpp ne lépp am na at, nga xam ne kon duñ seet ba xam bénéfice am na ci sa moomeel atam déet, ndey ja muy la jur bénéfice ba rek la ñuy seet, bu amee at ci sa moomeel rek asaka war la. Wa kasaalika naka noonu xawlu nasil anxaami, atum ngirtel juri kër ya, xawlul ummahaati mooy atum yaay ya, ngirte mooy doom rek. Kon jàppal ne juri kër yi yey cosaan rek bu ñu amee ci sa moomeel at, yee ci juddoo duñu seet ba xam am nañ at ci sa moomeelam déet. Ci misaal boo amoon 20 gàtt ci njëlbéenu tam xarit, yor ko yor ba weeru koor ñu door a tàmbalee jur, Naka ñu tàmbalee jur ci weeru koor wu rek teg ci ñetti weer rek muy koor kori diggi tabaski rek daal di mat far 40. Koy du tee ñu seet ne am nga 40 asaka war la rek, te boo ko dee seet 20 yi muy cosaan ya ñoo am ci sag moomeel at, waaye yi ci juddoo moom amuñu sag moomeel at. Waman laxoo koo xam ne ñeel na ko maalul alal tajibu joj dana war fii ci moom azakaatu azaka, waxaale te war ko day nun bor misluhoo bu toll ne moom, aw yanqusuhu wala mu koy wàññi xan miqdaari maali sakaati walis tolluwaayu alali asaka, fala zakaat dit asaka xale yi di ko war. Nee na boo yoree wurus sa xaalis woo xam ne mat na nisaab asaka war na ci, waaye da nga amee bor bu toll noonu nga xam ne soo ko fayee da ngay jeexal tàkk, wala nga xam ne boo ci fayee bor ba lay des du matat nisaab, mu ne kon yow sa jaan wàcc na, kon du jar ngay joxe asaka. Waaye nag xoolal lim ci teg, illaa an yakuna ndare bu dafa nekk indahu fa moom min maa ci la nga xam ne laa yu zakka defu ko asakaal min orodin ci ay marchandise muqtanaat ñu duñ koom luloo, yu ñu koom luloo mooy yu ñuy faje soxla rek, boo soxlaa jaay ci faj ci soxla, aw raqiisin wala ay jaam, aw xayawaani wala ndundat muqtanaat ñu duñ koom luloo, aw xaqaarin wala aw lew, lew mooy suuf, aw rabxin wala kër, kër wala pàkk, maa loo xam ne fii nekk na ci wafaawut ak matal li day ni ñeel borom, fal yu zakki kon na asakaal maa la nga xam ne bee di nekk na ci loxo minal maali ci alal. Daa wax ne nag bu fekkee ne dëgg la sax li nga yor ci wurus ak xaalis moom boo ci fayee say bor day jeex mbaa lay des du matat nisaab, waaye nag am nga yeneen i matériel yoo xam ne ni asaka waru ca, am nga ay xeeti rajo, xeeti machine ak xeeti kër ak wala xeeti jur wala xeeti jaam ci ba jaam amee ak yu mel noonu nga xam ne asaka waru ca, te yooyee boo ko defoon ca bor ba bor ba mat, su boobaa kon dañuy seet ne asaka war na la. Duñ dogu sax ci ne la jaayal yi ñu wax te nga yore ko def ko ca bor ba, waaye dañuy seet rek ne moom asaka war na la. Maanaam bu ñu seetloon daal yow li nga am ci xeeti matériel moom ku ko xayma def ko ci bor bi, sa bor bi mat, kon dañuy wax ne kon léegi yow asaka war na la ci wurusu xaalis yi nga xam ne moom nga yor, génn ci asaka. Kon loolu nag moo tax commerçant yi asaka li leen war ne booy seetloo li ñu amee banque yooyu moom duñu yor mukk daanaka wurus xaalis bu ko mën a fay, waaye nag dañuy bari ay kër, ay télé, ay oto ak xeeti yëfi àdduna yooyu la yu bare bari yoo xam ne xëy na ko defoon ca bor ba bor ba mat. Mel noonu nag moom lañuy seet, duñ doogu ci ne la faaw nga xayma li def ko ci sa bor bi, waaye dañuy seet rek ci tolloole. Bu fekkoon daal ku seet sa matériel bi nga xam ne moom yor nga ko nii te asaka waru ci, te loolu woo ci nga xam ne ku la doon sécurité du la ko bàyyee da koy jaay faye bor ya, mboolem lu mel noonu te nga am ko dañ koy xayma. Buñ ko xaymaa nag ci seet ne bu demoon ca bor ya nag bor ya mat, dañuy wax ne kon li nga war ci wur sa xaalis moom asaka war na ci. Fa in lam tafi ndéem mataliwut oroduhoo marchandise am ya bi day nihi ci borom, xasaba mu calculé waaye mu lim baqiyata day nihi la des ca borom ba fii maa ca la nga xam ne bi yadihi nekk na ci loxoom. Fa in baqiya ndéem desaat na bax de zalika ci gannaaw loolee maa loo xam ne fii nekk na ci azakaatu asaka, zakkaahuma asakaal ko. Nee na bu fekkee dañoo seet ne yow li nga am ci matériel boo xam ne loru woo ci, ku ko seet def ko ci bor ba du tax bor ba mat, dañuy seet ku ko ci def wëlbatiku mottali ko ci li nga war ci wur sa xaalis liquide ba xam gannaaw bu ñu ko ca mottalee lay des nu muy toll. Bu fekkee ne ku seet say marchandise def ca bor ba duñ ci dogu sax, waaye dañ koy seet rek, kon bor ba dana des ci misaal lu mat 10 dinaar yoo war a fay. Kon buñ génnee 10 dinaar yi boole ko marchandise yooyu nag faye bor ba ci kaw tolloole rek, dañuy seet lay des gannaaw 10 dinaar ya, lay des gannaaw 10 dinaar yi bu matee 20 mbaa mu ëpp ko asaka war ca, ndax loolu mat na nisaab. Bu fekkee matu ko nag asaka du ca war. Wala yusxitu du rotal addaynu bor zakata xabbin asakay pepp, wala tamrin du caagéen tàndarma, wala machiyat du caageenu jur. Li mu la wax léegi ne la boo yoree wurus ak xaalis ba noppi amee bor, bu fekkee daa tolloog bor ya asaka wàcc na la, bu fekkee boo ci fayee bor ya du matati nisaab asaka du la war. Day bañ na nga boole ci pepp mbaa tàndarma mbaa jur, dañuy jàpp ne yooyu moom la way ñàkk ñi dimbandikoo bu ñu leen ko joxee asaka. Dañuy jàpp ne asakay mbay daal moom ak asaka jur loo bari bari ay bor rek war koo joxe, ndax way ñëw ñi doole ci loolu la ñuy sukkandikoo ba mën a wéy. Sa asaka ji ngay joxe Ca mbay ma mbaa ci jur ga dañuy jàpp ne moo ëpp solo way néew ñi doole, way ñàkk ñi. At mi boo ci bayoon seet sa mbay mi yépp far mëntu fay say borit, waaye mat na nisaab moom du tee rek nga génne asaka ji joxe moom. Jur ba tey noonu la, fekkoon ne nga yorub jur yore bor yoo xam ne boo defoon jur gépp ca bor yi du tax matit, waaye jur ga asaka war na ci rek mat na nisaab rek faaw asaka war na. Kon wur sa xaalis la ñuy wax loolee ci mbirum bor ma, ci mbirum bor, waaye asakay mbay asakay jur moom faaw nga génne ko. Gannaaw ba nag boo loroo ñu mën laa jox asaka yi sa bopp itam nag ñu mën laa jox asaka yi sa bopp gannaaw ba ndegam loru nga ca. Wala zakata di asaka xale di ko war fii day nin ci bor xataa yàq bi daxoo bate mu ko ngëbee. Wa in aqaama ak doonte saxoon na awaaman ay at fa inna ma yuzakki naka dana ko asakaal li xaamin ñel at waaxid bu di menn bax da qabdihi ci gannaaw ngëbam nga. Loolu da ko delloo ci commerçant bi def ihtikaar muy dakkar ci. Ihtikaar mooy dañu waxe woon yor marchandise di ca xaar marchandise ma néew ba nga am caw kaañ, mooy yow doo ko jaay prix normal, da ngay xaar ba mu néew ba nga mën ci am njëg gu bare bari. Kooku moom bi ko amee lee bor ca marchandise yooyee lu bor ba yàgg-yàgg ba keroog ñu ko koy fay rek asaka du ca war. Te buñ ko fayee fekk mu ami at tam koy asakaal menn at rek, waaye du wàññi na at ya toll at muy mu génne asakaal. Dañoo waxoon ca marchandise ma rek ne kuy def boobu xeetu commerçant moom wala ko asaka war ca marchandise ma mu jar tey wuru sa xaalis, te ku ko seet boobaa léegi cosaan la ak léegi mat at ci moomeelam la ko asakay door a war. Bor yi noonu lay mel, buñ ko ci amee lee bor ci xeetu commerce bu mel noonu lu mu yàgg-yàgg rek li fekk fayuñu ko asaka du ko ca war. Buñ ko fayoon te du wuru sa xaalis ñi ki ñu fayee ko muy matériel it du tax asaka war ko. Waaye nag buñ ko fayee nag mu wuru sa xaalis nag dana seet boobaa léegi nde mat naat mbaa mu ëpp ko ne ko asakaal menn at matan ay at atam du tax mu wàññi at yi, at mu nekk asakaam déedéet, benn yoon rek lay génne asaka. Mu des nag ni nga xam ne moom la jaaykat yi baaxoo jaayee ñoom, mooy ni nga waxoon di jaay prix normal rek dem jëndaat tegaat. Kooku moom dañuy génnee asaka ca bor ya, mooy buñ dee génnee asaka dañuy seet ba xam na bor ya demee. Bu ci amee bor boo xam ne keneen ko ameel moom xam ne ne daanaka moom lu ñu denc seen poche ñoo yemoo, ndax kooka mën na koo fay te ku jub la faaw dana ko indi te am te wax du fay wa jot na boole ci kooku see boobu mu génne waale asakaam fi saasa def ko ne lu mu denc ci poosam. Bu dee bor boo xam ne ko ko amee jub na waaye nag amul lu mu fayee, mbaa ko ko amee am na lu mu fay waaye daal jubut xamul kañ la ciy jot, kooku day bàyyi rek moom ba jot ci moom itam saa yu jotee rek daal di koy génne asaka. Kon noonu la ñuy teqalee ñaari xeeti commerçant yooyu ne kenn ku ci nekk na muy génne asaka ca bor ya. Wa in kaana dem nekk na adday nu bor ba awil xardu wala marchandise ma min miraasin tukkee ci ak donn fal yastaqbil na jubale xawlan at bi maa ci la nga xam ne yàq bis dana ko ngëpp min hu ci moom. Maanaam bu fekkoon ne bor biñ la fay wala marchandise mi la jox da nga ko jëlee ci dono rek, kon bu fekkee ne duur sa xaalis daa waru ca, ni ki bor biñ la fay du wurus du xaalis mbaa marchandise bi nga xam ne moom nga doon du wurus du xaalis mbaa bor bi nga doon sax, ndax mën naa am nga doon bor ci bi amee loon sa waajur mbaa kenn ko war a doon rek yow nga moom bor ba. Lu ci mën doon daal moom bu fekkee ne matériel la bu asaka warut te jaayoo ko defoo ci dara ba nga jotee itam muy matériel noonu rek du wurus du xaalis dara du ci war. Léegi nag buñ la fayen bor nag boo xam ne da nga koo doon du wurus ak xaalis nag da ngay seet bis ba nga ci jotee tàmbali ne tey la at mi tàmbali, bu déwén saa tam mat ni saa ba tey asaka war ca, boo ko lekkee diggante bi asaka waru ci. Boo doonee marchandise ba tey noonu la, boo ko téyee rek noonu dara waru ca, ndegam asaka waru ca. Nit nga doon aw fas mbaa rajo mbaa oto mbaa kër mbaa yëpp ñooye moom, loo ci doon rek te jaayoo ko defoo ko dara asaka waru ci. Boo ko jaayee nag léegi ngay takk bis bi nga ko jaay ba xam bu dee see déwén sete nga yore ko ba tey nag, maanaam nga yore ca xaalis ba mbaa wurus ba lu mat nisaab asaka war ca.
Nga seetlu foofu ne daa wax rek mu bàyyi ko ci doon, waaye amin wu yees rek ko tax di wax, ndax bu fekkan ne daa bàyyi ko ci may, maanaam ñu may ko ko mbaa ñu sarax ko ko mbaa ñu gaañ ko dal ko dàmpe faye ko ko mbaa muy jigéen ñu fay ko ko ak can, yépp ñooye moo atte boobu mu wax rek benn bi lay doon, moom daa tudd rek ak doon kese.
Waxalal asaaxiri war na gone azakaatu asaka fii amwaalihim seeni alal fil xayni ci keega wal xarsi ak mbay ma wal maachiyati ak ndoxteef mooy jur nga boole ca wa zakaatul fitri ak murum koor. Maanaam nag alali gone du tee asaka war ca ndegam mat na nisaab rek moom, moo xam day wuru sa xaalis moo xam day mbay Moo xam day ak jur, asaka da cay war. Moo tax yow mi nga xam ne yaa yore alali gone yi ñu bëggoon nga dugal ko foo xam ne dana di yokku ndànk-ndànk, ndax bu dee at mu ne rek bu dee matee saam ñu génne ci asaka te yokkuwut day mujj balaa gone gaa kàllafe mbaa mën caa jariñu rek asaka jeexal ko. Daal jox ko ku ca mën a yëngutu daal mu ci yëngutu, ndax la ciy juddoo ci bénéfice man di génne asaka ja loola baax na. Ba tey alali gone du tee mburum koor war ca, maanaam tey gone gi nga yore bu fekkee am na alali boppam mën nga koo génneel mburum kooram ci alali boppam te bañ koo génne ci sa alal yow. Ndegam yaa ko war a génneel nag su amul alal moom kon nga génneel ko, waaye su amee alal bu la neexee bàyyi sa alali bopp te dem génneel ko ci alal murum kooram. Wala sakaatin asaka xalaa xabdi mi war ab jaam, wala xalaa man du ci ay yoonu koo xam ne fii nekk na ci moom baqiyatu riqin desiti njaam fii daalika ci loolee kullihi léppam. Maanaam jaam wala koo xam ne daa laal ci njaam ni ki kuñ goreel lennam bàyyi lennam mbaa kuy jot boppam te àggalagut ak yu demee noonu, ñu mel noonu asaka waru leen. Waaw, bala leen asaka war rek ñu dem ba gore. Mooy fa isaa umatiqa ndem goreleef na ko bal yetanif na sos xawlan at min yow mi isin ci bis boobee bi maa jëla nga xam ne yem li ko dana ko moom min maalihi ci alalam ja. Jaam ba bis bu demee ba gore rek mbaa ka amoon dara ci ngor dem ba ngor ka sotti nag, waaw kay booba lay tàmbali jàpp atam nag ci bis boobee ba at ma del see déwén sa nag fekk ko lu mat nisaab nag lu war a asakaal nag mu door a caa génne asaka. Wala zakaati asaka xalaa ahadin di war kenn fii xabdihi ci ab jaamam wa xaadimihi akub surgaam wa farasihi ak aw fasam wa daarihi ak këram. Wala maa du caa génn loo xam ne itam yit tax su def na ko jàpp li xiniyati ngir koom loloo. Koom loloo mooy faje soxla rek, jaay faje soxla mina ribaahi ci xeeti kër yi wal xoroo bi ak xeeti marchandise yi. Waaw, nee na am na yoo xam ne asaka waru ci, ndax yee ñu la waxal ne ci la asaka war, bu yee ñu tuddoon rek muy kee wuru sa xaalis ak mbay ak jur yooyu la asaka war. Waaye jamonoy jaam amee loo bari bari ay jaam te nekku di ci yaxantu asaka du ca war. Loo bari bari ay surga wala loo bari bari ay fas wala ay kër wala ay rajo wala ay montar wala ay oto wala ay saxaar wala ay avion sax, waaye rek nekku di ci jaay ko jënd, nekku di ci dugaloo ko fuy génne bénéfice, du tax asaka war ca. Loo bari bari xeeti marchandise wala xeeti kër yooyu, waaye ngay def rek boo soxlaa jaay faj ca soxla, waaye nekkoo di ci yaxantu def ko muy sa marchandise di jaay ko jënd, booba asaka du ca war. Yi wax yëpp nag boo ko wutoon def ko marchandise nga xam ne yow da ngay jëlëb fas mbaa ngay jëlëb kër mbaa yu demee noonu, su boobaa dañ lay jàpp ne commerçant yi rek xam ne bu at mi deexee nga seet li nga yor ci marchandise, bu dee façon bu dee leneen li nga yor daal te di ko jaay muy fas muy leneen rek nga seet nu xayma ja toll nga génne asaka yi ci wuru sa xaalis. Xam doo génne asakay fas jëmmi fas doo génne asakay kër ci jëmmi kër yooyu rek. Wala fii maa du caa génne ci la nga xam ne yit taxasu def na ko jàpp li libaasi ngir sol dina xal yi ci takkaay.
Loolu mooy àtte xeeti takkaay yi nekk wurus mbaa xaalis, ndax ka ko am war na caa génne asaka wala déet. Takk-takk bi mooy bu dee takkaay loo xam ne dagan na ca kooka mu wut ko, moo xam ci góor ga la moo xam ci jigéen ji la, gannaaw ba mu ko wutee moo xam dafa bëgg rek bu amee soxla jaay ko faj ko ci, wala da koy luyee ñu ko cay jox dara, ndegam moom daa xës na nekk takkaay loo xam dagan na rek, kon asaka waru ca. Moo xam daa mel na melan, moo xam daa dem ba damm, waaye teewul rek ñu mën koo jëfandikoo. Su demee nag ba ma ñoxtoo, kon nañ koy jàppe rek ne nekkatul takkaay, asaka dal cay war. Ba tey it li tax ñu ne takkaay lu dagan, bu fekkoon ne loolu takkaay lu araam la moom faawu kooka war ci génne asaka at mu nekk. Bu fekkee ne sax góor gi dafa wut xeetu takkaay ndax di ko xaare ay doomam wala yooyu itam du tee asaka war ca. Waaye daal takkaay loo xam ne dagan naa wut kooka wut ko moom daal asaka waru ca. Su demee nag ba damm ba ma ñoxtoo kon ñu war koo asakaal.
Waman warisa ku doon ardan marchandise aw wuxiba wala mayeef ko la ñeel ko aw rafaxa wala mu yëkkati min ardihi ca suufam sa zarxan mbay fa zakkaahu te mu asakaal ko fala zakaat nit asaka xale yi di ko war fi shay'in ci dara min zalika ci loolee xataa yu baax ba te dee fi ko jaay wa yastaqbilu te muy jubale bi ci moom xawlan at min yow mi yaqbidu ci bis ba dana nga tamana ko njëgam nga.
Daa wax ne tey boo doonoon marchandise mbaa ñu may la ko, mën ngaa njëkke loolu taxaw noonu. Marchandise mi da nga ko doon mbaa ñu may la ko, mel ne fas wi mbaa mbaam mi mbaa saret bi mbaa oto bi, da nga ko doon rek mbaa ñu may la ko. Boo ko téyee noonee rek jaayoo ko defoo ko dara, asaka waru ca. Léegi nag boo ko jaayoon nag ba mu nekk wurus ak xaalis nag, say boo datee bis bi nga ko jaayee ba mu nekk wurus ak xaalis, jàpp ne ci la sa bisu asakaal, ci la sa bisu asakaal tàmbalee. Bu bis ba delsee déwén sa rek tolloog moom rek mat at rek, te fekk mat nisaab rek ba tey asaka war ca. Bu fekkee matu ko nag asaka du ca war. Li ci teg nag mooy nga bay am mbay ba mu sotti nga génne asaka ca mbay ma. Kooku jàppal ne lu yàgg-yàgg moom boo fa tegee noonu mbay ma rek jaayatoo ko defoo ko dara, lu yàgg-yàgg benn asaka du ci waraat. Mbay ma boo ci génne asaka benn yoon rek jeex na. Waaye nag boo wëlbati ko jaay mbay ma ni ñu ko baaxoo defee ci gerte, wëlbati ko jaay gerte gi, mbaa nga bay dugub wëlbati ko jaay dugub ja. Kon saye boo datee bis ba nga jaayee gerte ga mbaa dugub ja, bu dee see déwén sa rek te fekk mat nisaab rek ba tey asaka war ci. Waaye nag su boobaa asakay xaalis ngay génne, doo génne asakay mbay na nga defoon ci génne fukkeel ba mbaa genn wàllu fukkeel, déedéet, lay nekk mbay ma boo ci génne asaka benn yoon rek jeex na. Waaye nag boo wëlbati ko jaay mbay ma ni ñu ko baaxoo defee ci gerte, wëlbati ko jaay gerte gi, mbaa nga bay dugub wëlbati ko jaay dugub ja. Kon saye boo datee bis ba nga jaayee gerte ga mbaa dugub ja, bu dee see déwén sa rek te fekk mat nisaab rek ba tey asaka war ci. Waaye nag su boobaa asakay xaalis ngay génne, doo génne asakay mbay na nga defoon ci génne fukkeel ba mbaa genn wàllu fukkeel, déedéet, lay nekkatul mbay, njëg gi ci juddoo asakay wurus sa xaalis rek lay doon, na nga ko daan génne nga koy génne.
Bala noo jàll nu fàttalee ne boo delloo ci fam doon wax naa bénéfice bu ne dañuy seet ndey ja mooy la ko jur. Bu dee juru kër ba tey doom ya dañuy seet seeni cosaan muy ndey yaag baay ya leen jur. Am na fu saraa bi tënkee tuuti nag lu am solo di wax naa lam yubayyinil musannifu rahimahullahu xawla aslihi wa fihi tafsilun li anna aslahu imma an yakuna aynan tasallafaha aw xardan tasallafahu aw xardan ishtaraahu littijaarati aw xardan ishtaraahu lilqinyati wa bada lahu attajru fiih falxawlu fi l awwali min yawmi alqard wa fi ttaani min yawmi ttajr wa fi taalisi min yawmi shiraa wa fi raabixi min yawmi albay. Nee na la jur bénéfice ba baa la juddoo ci alal ja, ndey ja benn muy kee goo xam ne moom da koo leb, mbaa muy marchandise mum leb, mbaa muy marchandise mum jënd te ba mu koy jënd ngir yaxantu muy commerce moo tax, mbaa muy marchandise mum jënd ngir faje soxla rek, mooy bu amee soxla jaay ko faj soxla, gannaaw ba nag mu am ci yéene yaxantu ca. Kon bu dee ku jëkk ga muy wurus ak xaalis mu waroon te lebal ko ko dong moom, bis bañ ko ko lebalee rek lay tàmbalee at ma. Bu dee ku ñaareel ka te mooy marchandise ma mu leboon ngir jaay ko am ca bénéfice, kooku moom bis ba mu tàmbalee jaay ga rek lay date at ma, du tàmbalee bis bañ ko ko lebalee moom marchandise ma, déedéet, da koy tàmbalee ci bis ba mu tàmbalee jaayu marchandise moomee. Bu dee marchandise mi nga xam ne moom da koo jënd ngir jaay jënd, xam nga mee nga weesu moom day marchandise mu mu leb ngir wëlbati ko jaay ko am ci bénéfice, kooka moom bis bu mu tàmbalee njaay ma lay seet, du seet bis ba mu lebe. Bi ci topp nag mooy marchandise moo xam ne moom bu mu ko moo ko jënd te ba mu koy jënd ngir yaxantoo tax, moom bis bu mu jëndee marchandise ma rek lay daal di tàmbali at ma, ne foofu la date at mi, ne at mi foofu la date, foofu la tàmbalee. Ki ci mujj nag mooy marchandise moo xam ne ba mu koy jënd moom ngir faj soxlaa taxoon, waaye gannaaw ba nag daa am xalaati far ci commerce jaay ko am ci bénéfice, kooku nag moom bis ba mu tàmbalee jaay ga rek lay date ni mooy at ma foofu la dale.
Wa fii ma nekk na ci la nga xam ne yaxruju dana génn minal maadini ci mbell min zahabin ci wurus aw fiddatin wala xaalis azakaatu asaka ida balaxa ndéem jot na was na xishrina mandaxim 20 dinaaran ci ay dinaar aw xamsa awaaxin wala juróomi uqiya fiddatin ci xaalis fa bi zalika ko nekk na ci loolee rubuxul xushri kaaru fukkeel ba yow ma xuróoj yi ci bisub génnam ga. Nee na buñ dee gas wurus ak xaalis ca mbell ma dañuy seet ba xam lañ ca génnee ci wurus ak xaalis mat na nisaab wala déet. Su fekkee ne Dee wurus te mat na 20 dinaar, maanaam mat na 85 grammes. Maanaam bu dee xaalis daal su matee nisaab yi xaalis te mooy 200 yooyu yoon, te loolu mooy 595 grammes xaalis bu sell bi, bu matee loolu faaw asaka war ci. Su boobaa na nga daa génne asaka nga koy def mooy da nga koy diviser par 10, la génn mooy ab fukkeel, fukkeel boobu nga def ko diviser par 4, par 4 ya lu génn rek mooy doon asaka ja. Ba kasaalika naka noonee la fii maa ci la nga xam ne yax ruju dana génn baax de saalis ginnaaw loolee muttasilan mbir mi aji jokk bii ci moom wa in xall ak doonte néew na. Maanaam kan mi boo ci xasee gase lu mat nisaab, moo xam wurus la moo xam xaalis la, ba asaka loola du tee boo gasaatee, du tee boo gasaatee génne lu matul nisaab, du tee nga génne ci asakaam, ndax dañ koy boole lu jiitu woon rek. Ci misaal boo gasoon génne lu mat 85 grammes ba mu ëpp ko daal koy asakaal, gannaaw ba nag nga gasaat génne lu mat 40 grammes dong, su boobaa xam nga ni nga génnewaat matul nisaab, waaye du tee rek nga seet la ci war a génn muy rubu xushri kaaru fukkeel bi nga génne ko ca. Da nga xas nga génne ci mbell mi lu mat nisaab rek, lu génnaat gannaaw ba lu mu néew néew nga war a génne la ca war ci asaka. Fa in xataxa ndem dog na nayluhoo reenam ba biyadihi ci loxoom wabtadaa te mu tàmbali xayrahu budul moom la mu xus du génne shay'an dara xataa yablu xam te mu jotee maa loo xam ne fii nekk na ci moom azakaatu asaka. Ñaari reen kenn du ko boole, boo gasoon reen be ba mu sës nga am ci lu mat 10 dinaar, gasaat beneen reen ba mu sës am ci lu mat 10, xam nga kon boo boole woon mat nisaab mu 20 dinaar, waaye du tax asaka war ci. Reen bu ne rek la ñuy topp ak li ci juddoo. Moom daal nee nañ la benn reen moom boo ko toppee ba génn ci lu mat nisaab ba asakaal ko, gannaaw ba lu ci génnaat lu mu néew néew asaka war ca. Waaye nag ñaari reen ñi moom kenn du leen tàppee, boo gasee reen bi ba mu sës te matul nisaab, boo gasoon ba ca des ba mu sës matul nisaab, asaka la war ci benn ci ñoom ñaar, donte boo leen boole itam mat nisaab du tax asaka war ca. Watu xasu def na jàpp al jisiyatu galak min rijaali ahli zimmati ci góori ñoñ wala re al axraari ña di ay gor, dafay boole waaw nag moom fi ne wal axraari ak gor ya al baalixiina ña di way kàllafe. Wala tuuxasu waaye def ko jàpp min nisaa'ihim ci seeni jigéen wa sibyaanim ak seeni gone wa xabidihim ak seeni jaam. Nee na yéefar yi nga xam danoo fas ñoom wala re bañ a xeex ñoom, bàyyi leen ci lañ nekk, ñu bàyyi na ci lu nekk, ñu amante jàmm rek noonu, ñoom duñ joxe asaka, kon war nañu joxe galak. Galak nag mooy lempo la xaw a wecci ci niñ ko miine fii. Dañuy seet bopp bu nekk la mu war a joxe. Kay joxe nag moom faaw day nekk góor, jigéen génn, jigéen du joxe. Day nekk gor, jaam génn. Day nekk mag, gone génn. Nga koy joxe moom faaw day nekk góor, tey gor, tey mu kàllaf. Daañu wax la muy joxe nu muy toll. Wa tuuxasu def na ko jàpp minal majoosi ci majoosi wa min nasaaral xarabi ak ci nasaraani arab yi. Waaw, nee na kañ amanteel wala rek moom moo xam majoos la, ni ki day jaamu sawara mbaa lu bokkut daal jinne ju bàyyi ko ci asamaan, ni ki day jaamu sawara mbaa jant bi mbaa leneen, mbaa bokk ci nasaraani arab yi, lu mu ci mën doon buñ jubanteeg moom rek mu war di joxe galak googule. Wal jisiyatu galak nag xalaa ahli zahabi bu dee ci ñooñ wurus arbaxatu danaaniira 4 dinaar lay doon. Wa xalaa ahli warixi bu dee ci ñooñ xaalis arbaxu na 40 la dirhaman ci ay dërëm. Yooyu jamono nañ ko daan defee nii, bu dee ñoo xam ne wurus lañu ëpp jëflante dañu laaj benn bopp bu ne 4 dinaar. Bu dee ñoo xam ne xaalis lañu ëpp jëflante muy wax xalaa ahli warixi, warixi mooy xaalis, boo dee wari, boo dee wara nag mooy fi ay xob. Kon bu dee ñun xaalis moom bopp ci nekk 40 dërëm lay joxe. Ba yu xafafu def na ko woyofal anil faqiri wala si aji ñàkk. Ba tey nag bu fekkee ne kooku daa néew doole mën nañu ko wàññil 4 dinaar yi bu dee wurus wala 40 dërëm yi bu dee xaalis, kem na dooleem toll. Ba yu xasu def na jàpp ni man ca ka nga xam ne tajara yaxantu na min hum ci ñoom muy ufuxin tàmbalee ci gox ilaa ufuxin ba ci ab gox xushru tamani ma fukkeelu njëgub la nga xam ne yeb yi xoona ko danañu ko jaay. Wa in ixtalafu ak doonte baagante nañu fi sanati ci at mi miraaran ay yooni yoon.
Nee na ñooñee ñu fasanteel wëllëre bu fekkee dañ leen may ñu jaay ak jënd bàyyi ko ci gox bale ba ci gox bale ci biir réewum jullit ñi. Booba nag gox yi daa nekkan juróomi gox ci yooyu jamono. Biñ dee bàyyi ko ci gox bee jëm ca bële nag, moo xam ay góor lañ moo xam ay jigéen lañ, Moo xam ay gone lañ, moo xam ay mag lañ, moo xam ay gor lañ, moo xam ay jaam lañ, di yaxantu, dana aajoo ñu fay li ñuy wax taxe wala boog duwaañ. Te loolu mooy la ñuy jaay daal, dañuy seen njëgg def ko fukki xaaj, ñu joxe benn ba. Benn ba mooy doon lañu leen di laaj ñu war koo joxe. Doon di sax dañuy bàggante ci at mi ay yoon yoon ba tey du tee yoon bu ne rek ñu fay loolu, fay ko ci yoon bee du tee ñu fayaat ko ci yoon wa ca des.
Wa in xamaloo ndéem sëf nañu ak taxaama ñam xaasatan dong ilaa makkata jëm Makka wal madina ak madina xaasatan dong, waxi fa kon jàppeef min hum ci ñoom nisful xushri genn wàllu fukkeel ba min tamanihi ci njëgam nga. Bu fekkee ne ñooñu ñu fasal wala ne ñam rek la ñuy indi te duñ ko weesale Makka ak Madina, kon daañu leen woyofalal, dañ leen di laaj. Su boobaa
Woyofal gi mooy dañu leen di laaj genn wàllu fukkeelu njëgga te bañ leen a laaj fukkeel ba dëgg-dëgg.
Li ma njëkk a wax léegi daal moom mooy la ñuy jaay la ñuy seet njëgg nu mu toll, njëgg ñu def ko fukki xaaj ñu joxe benn ba. Waaye nag ndegam ñam rek la ñuy indi te ñu ko weesale Makka ak Madina, dañ leen laaj genn wàllu fukkeelu njëgg te bañ leen laaj fukkeelu njëgg dëgg-dëgg. Ba yu xasu def na jàpp min tujjaaril xarbi yi na ci commerçant yi xare àll ya, wala nga ne ci way yaxantuy xare àll ya, alxushur fukkeel ba. Xare àll yi mooy ñi nga xam ne amuñu ñoom wëlëre, ñi nga weesu léegi mooy ñi nga xam ne ñoo amante ñu wëlëre.
Xare àll yooyu ñoom fukkeelub la ñuy jaay moom lañu war a joxe, te duñu seet sax ba xam dañoo bàyyi ko ci gox bee ba ca gox bale wala dañoo jaayee ci benn béréb rek. Te nag ñee nga weesu muy ahlu zimma ñañ fasanteel wala rek ñoom bala ñoo jël ci ñoom loolee nga waxam day fekk ñu bàyyi ko ci gox bale dem ca gox bale. Waaye ñi nga xam ne ay xare àll lañ nag moom donte ci benn béréb bi rek lañu jaayee, moom ñu wër gox yépp jaay ci ñooye moo du tee rek dañuy fay fukkeelu lañuy jaay.
Ilaa añoon si loolu rek bu dañoo nangoo wàcc xala ak sa ci lu ëpp min zaalika ci loole. Lu may nag njarteel jaral na leen ñu fay lu ëpp loolu, maanaam bu nangoo joxe lu ëpp fukkeel ba loolu baax na, waaye fukkeel ba moom bu mu ko yees, bu nangoo joxe lu ko ëpp nag ndax njarteel jaral na leen ko loolu baax na. Wa fi rikaas nekk na ci rikaas waxoote moom difnul jaahiliyati mooy suuliiti way réer ña, maanaam suuliiti ña njëkk lislaam, alxumusu juróomeel ba xalaa man war ga nga xam ne asaaba ko jot na ko.
Dafa xamle rikaas wax ne mooy la nga xam ne ña njëkkan lislaam ñoo ko daa suul. Dañ ko tuddi rek suul gi ndax li ëpp ci ñooña dañ daan suul. Di ki fii sax ci suñu réew mi séeréer si bañ tuubagut xamaguñ luy lislaam, bu ñu mësaa denc seen néew dañ koy suulaaleeg xeeti alal yooyu. Waaye ci gàttal moom jàppal ne alal joo xam ne for nañ ko, ka ko for moo xam jullit la moo xam yéefar la, waaye jàpp nañ ne ab yéefar a ko moomoon ndax ci suñu ca benn màndarga bi wane ne ab jullit mas na koo moom. Da am yemale nag mu nekk wurus ak xaalis ak mu nekk leneen. Am ñu ne déedéet, bu nekkee wurus ak xaalis rek kat lañ wax, su boobaa ka ko for bu ko defee juróomi xaaj day téye ñeent ya, jël benn ba nag jox ko ilimaan ba. Su fekkee ilimaan bu maandu am na baax na, su fekkee ilimaan bu maandu amut mu sarax ko miskin ya.
Bu ñu gisee mandarga mooy ne ab jullit mas na ko moom nag moom dañ koy jàppe por, daa koy xamle ni war a xamle por. Loolu moo tax ñu ci sart mu nekk loo xam ne ab jullit mësu ko moom, gisuñ ci mandarga moo ne jullit mas na ko moom daal. Baabun li ab buntu la fi zakatil machiyati ci asakay ndoxteef. Ndoxteef mooy juru kër. Wa zakatul ibili asakay gëléem wal baqari ak nag wal ganami ak gàtt faridatun farata la. Maanaam gëléem ak nag ak xar ak bëy génn ci asaka lu war la bu fekkee nisaab ja mat na. Wala zakaatu di asaka minal ibili ci gëléem fii aqal la ci lu yées min xamsi zawdin ci juróomi fekk, min xamsi zawdin ci juróomi fekk fekk ak waxin wolof la. Waxiye moom nag xamsun mooy juróom minal ibili ci ay gëléem.
Gëléem moom neen li fekk amoo ci lu mat juróom rek asaka du la war. Niki genn yaar yett yent dara waru ci, bu amee juróom nag asaka war ca. Waaye nag asaka du nekk gëléem fa saasa, mooy fa fiihaa nekk na ca shaatun ab gàtt, jasaxatun jasax lay doon, aw saniyatun wala saniya min julli xanami ahli dalikal baladi, ci la ëpp ca gàtti ñooñ boobale dëkk, min da'nin ci xar aw maasin wala bëy. Mais boo amee juróomi gëléem dañ lay laaj benn gàtt, benn gàtt ba mën naa nekk jasaxa, mën naa nekk saniya. Bu dee xar moom jasax rek baax na, mooy bu am at mat ba dugg ci moom ñaareel ma ak lu dugg ko néew néew. Saniya nag mooy mu dugg ci atum ñaareel ma dugg gu baax a baax, ne bu dee bëy moom loolaa cay gën. Waaye dañuy seet nag foofee rek lu fa ëpp, bu fekkee xara fa ëpp ca ngay joxe benn gàtt boobu, bu fa bëy ëppee itam nga génne ko ci bëy, bu ñu fa yebee ñoom ñaar nag nga génne ko ci xar.
Boroom saraa bi bu dee xamle jasaa ak saniya day wax ne ku mën doon ci ñoom ñaar rek mooy mu am at ba dugg ci atum ñaareel ma, waaye nag saniya moom mooy mu dugg ci atum ñaareel ma dugg gu baax a baax gu wér a wér. Moo tax mu naa wahuma ma awfa sanatan wa daxala fi thaniyati illa anna thaniyata ma awfat sanatan wa daxalat fi thaniyati duxulan bayinan.
Ba juróom-ñeenti gëléem, ilaa tisin ba juróom-ñeenti gëléem, maanaam da tàmbalee juróomi gëléem ba juróom-ñeent doo soppi benn gàtt bi nga daa joxe. Su ma fil xasri topp nekk na ci 10 shaataani ñaari gàtt, maanaam bu fekkee mat na 10 gëléem nag ngay joxe ñaari gàtt muy seen asaka. Ilaa arbaxata xashara ba 14, maanaam li dalee 10 ba 14 doo yokk ñaar yi nga daan joxe. Su ma fi xamsata xashara topp nekk na ci 15 talaasu shiyaahin ñetti gàtt. Su matee 15 ci gëléem nag nga tàmbalee joxe ñetti gàtt. Ilaa tisxata xashara ba 19, ba 19 doo yokk ñett yi nga daan joxe. Fa isa kaanat ndem nekk nañu xishrina di 20 fa arbaxu shiyaahin kon ñeenti gàtt. Boo amee 20 gëléem nag ñu topp ko juróom bu ne nga joxe ci ab gàtt, kon nga joxe ñeenti gàtt. Ilaa arbaxin ba ci ñeent wa xishrina ak 20, maanaam 20 yi bu tegalee benn ñaar ñett ñeent muy 24 yi du tax nga soppi ñeenti gàtt yi nga daa joxe, doo ko soppi. Waaye nag su ma fi xamsin topp nekk na ci juróom wa xishrina ak 20 bintu maxaadin bintu maxaad, waxiyete moom nag bintu sanatayni mooy doomu ñaari at. Daa wax ne nag bu fekkee am nga 25 ci gëléem nag foofu la ñuy tàmbalee joxe gëléem. Waaw, boo amee 25 ci gëléem da ngay bàyyi joxe gàtt nag tey joxe asakay gëléem, foofu ngay joxe bintu maxaad. Bintu maxaad mooy gëléem gu jigéen goo xam ne am na at ba dugg ci moom ñaareel ma. Daa wax rek doomu ñaari at waaye doomu menn at ba dugg ci moom ñaareel moo ko tax di wax. Fa in lam takun ndéem amut fiihaa ci ñoom fa ibnu laboon kon ibnu laboon zakarun bu góor. Su fekkee amoo ci sa jur bintu maxaad kon mën ngaa joxe ibnu laboon. Ibnu laboon nag mooy ko am ñaari at ba dugg ci moom ñetteel, waaye day góor nag boole ca. Moom bintu ñoo tollee at waaye bintu day nekk jigéen, ibnu nekk góor. Kon nag bu fekkee amoo bintu maxaad daañu la may nga joxe ibnu laboon, waaye nag gëléem góor lay nekk bu am ñaari at ba dugg ci moom ñetteel. Ilaa xamsin ba ci juróom wa talaasiin ak fanweer, la dale 25 ba 35 doo soppi bintu maxaad di nga daa joxe. Su ma fii sittin topp nekk na juróom benn wa salaasiin ak fanweer bintu laboon bintu laboon, waxiye moom bintu talaasi sinina mooy doomi ñetti at. Doo ko waxee noonu rek waaye mooy doomi ñaari at ba dugg ci moom ñetteel. Daa wax ne nag bu fekkee ne 35 yi tegu na benn muy 36 foofu ngay soppee tàmbalee joxe bintu laboon. Bintu laboon nag mooy gëléem bu jigéen goo xam ne am na ñaari at ba dugg ci moom ñetteel ma. Ilaa xamsin ba ci juróom wa arbaxin ak 40, bu ma ngay ñëw ci 45 doo soppi di joxe bintu laboon bi nga mujj a tudd léegi. Su ma fii sittin topp nekk na juróom benn wa arbaxin ak 40 xiqatun xiqa, waxiya moom xiqa allati mooy ba nga xam ne yasluhu dana yiw ala zahriha ci gannaawam alhamlu sëf ba wa yatuquha te koy rañaan mooy te muy mën te koy mën a tëb rek alfaxlu kuy la. Waxiya moom nag bintu arbaxi sinina mooy doomi ñeenti at. Daa wax ne 45 yi bu tegalee benn muy 46 foofu ngay soppee bàyyi joxe bintu laboon tey joxe xiqa. Xiqa nag mooy ku am ñetti at ba dugg ci moom ñeenteel ma. Daa jekki-jekki na rek waxiya bintu arbaxi sinina ne mooy doomi ñeenti at waaye déedéet ñetti at ba dugg ci moom ñeenteel lañ bëgg a wax.
Kon jàppal ne boo amee 46 foofu ngay tàmbalee joxe xiqa, te xiqa mooy këleem bu jigéen goo xam ne mën na mënees na koo sëf, mat naa tëbu, te muy am na ñetti at ba dugg ci moom ñeenteel. Su ma fi ihda topp nekk na ci benn wa sittina ak 60 jasaxatun jasaxa. Xam nga li nga mujj wax léegi da nga ne woon li tàmbalee 46 ba 60. 60 yi nag léegi bu tegalee benn muy 61 foofu ngay tàmbalee joxe jasaxa te bàyyi xiqa. Waxiye moom jasaxa bintu xam si sinina mooy doomi juróomi at. Boo ko waxee noonu waaye mooy doomi ñeenti at ba dugg ci moom juróomi at. Kon 61 boo ko amee rek foofu ngay tàmbalee joxe jasaxa bàyyi xiqa. Kon yent yim la waxal noonu lañ magantee. Dafa njëkk a tudd bintu maxaab, teg ci bintu laboon, teg ci xiqa, teg ci jasaxa muy ñeent. Jàppal ne ka jiitu daa am at ba dugg ci moom ñaareel, ka ca topp ñaar ba ci moom ñetteel, ka ca topp ñett ba ci moom ñeenteel, ki ci mujj ñeent ba ci moom juróomeel. Noonu la ñuy magantee. Ilaa xamsin ba juróom wa sab'ina 70. La dalee 61 bu ngay ñëw 75 doo soppi jasan bi nga daan joxe. Su ma fii sittin topp nekk na juróom benn wa sab'ina 70 binta laboon ñaari bintu laboon. Maanaam boo weesoo 75 mu tegu benn muy 76 foofu ngay tàmbalee na joxe ñaari bintu laboon. Fekk na xaman nga bintu laboon nag ngay joxe ñaaram. Su ma fi ba ci 90 nag doo soppi ñaari bintu laboon yi ngay joxe. Su ma fi ihda topp nekk na ci benn wati ci 90 xiqataani ñaari xiqa. Maanaam 90 yi bu tegalee benn muy 91 foofu ngay soppee nag tàmbalee joxe ñaari xiqa te bàyyee joxe ñaari bintu laboon yi nga daan joxe. Ilaa xishrina ba 20 nag wa mi atin ak téeméer.
La dale ci 91 ba ci 120 ba ci 129 la nga daa joxe du soppiku, ba tey yaa ngi joxe rek ñaari xiqa. Su xasee àgg nag ci 130 nag moom lay wax naa fa ma saada lu yokk ala zalika ci loolee fa fii kulli xamsiina nekk na ci bépp 50 xiqatun xiqa, wa fii kulli arbaxiina nekk na ci bépp 40 bintu laboonin bintu laboon. Maanaam 129 bu tegalee benn muy 130 jëm ca kaw nag lay wane ne moom dañuy seet sa jur rek par ay 50 ak par ay 40.
Su fekkee lépp mën naa nekk ay 50 baax na, bu fekkee lépp mën naa nekk ay 40 baax na, bu mënee teqalikoo lee nekk ay 40 lee nekk ay 50 baax na. 50 bu ne nga joxe ci xeq muy asakaam, 40 bu ne nga joxe ci bintu la bon muy asakaam. Mel ne bu doonee 130 képp yem ci day doon benn 50 ak ñaari 40. Benn 50 ba nga joxe ca xiqa, ñaari 40 ya benn 40 bu ne nga joxe ci bintu la bon. Noonu la wéy rek nag, fukk fukk bu ci yokk rek la nga daa joxe noonu lay demee.
Wala zakata dit asaka minal baqari di nekk ci nag fi aqal la ci lu yées min talaasina ci fanweer. Fa isa balaqat xaa ndéem jot na ko nag, ndéem àgg na ci fanweer, fa fiihaa ko nekk na ca tabixun tabixu te xijlun moo di as yëkk jasaxun sudi jasaxu xadd aw faakuk matal na sanatay ni yaari at.
Nag moom neen li fekk amoo ci fanweer asaka waru la. Boo amee fanweer nag loolu mooy nisaab ji ci gën a néew nga war a joxe nawu góor wu amee ñaari at. Nawu góor wu am ñaari at moom ngay joxe, ndax moom sax boo joxe wu jigéen bu baax dañoo jàpp ne joxe góor gi moo gën a yomb rek. Waaye boo amee fanweer nag daal joxeel wenn nag woo xam ne am na ñaari at muy sa asaka. Góor la wax nag, waaye boo joxee jigéen ji itam mu baax. Su ma kasaari ko topp naka noonee la xataa tabluxa ba bañuy jot arbaxina 40 fa yekkoon tey nekk fii ci ñoom musinat musin na moom nag wala tuuxa fi def ko jàpp illa unsa ndare muy jigéen. Mu ne wax ya moom it bintu arbaxi sinina mooy doomi ñeenti at. Daa wax ñeenti at waaye ñett yi moom moo gën a siiw. Daa wax ne li dalee 30 ci ay nag ba ngay dem 39 bu 40 manqué benn doo soppi li nga daa joxe, mooy wenn nag bu am ñaari at. Su tegoo benn muy 40 nag foofu nga tàmbalee joxe musin na. Musin na moom dañuy sart muy jigéen te it day am ñetti at yu mat sëkk. Léegi wax ne mooy ñeent nag moom sartuñ ci mën ñeent, ñett yi daal moo gën a wóor mel na ne. Wax ya moom sax saniyatu moo tudd saniya. Waaw, musin na boobu nee na moo tudd saniya.
Fama saada lu yokku nag fa fii kulli arbaxina nekk na ci bépp 40 musinat musinna, wa fii kulli salaasina nekk na ci bépp 30 tabihun aji topp yaayam.
La dale 40 ba ci 59 amutuk soppiku, musinna lay joxe. 59 nag bu tegalee benn muy 60, mu daal di nekk ñaari 30, mu daal di joxe ñaari tabion. Noonu lay soppiku di wéy nag, fukk yoo xam ne yokku na ci rek lam daan joxe soppiku. Ndax 60 bu tegalee fukk muy 70, ngay jàpp ne kon am na benn 40 ak benn 30. 30 bi mu joxe ci xijlu muy tabion, 40 bi mu joxe ci machine na. Su tegalaatee fukk muy 80, ñu jàpp ko muy ñaari 40, mu joxe ñaari machine na. Muy wéy rek nag, noonu lay tegaloo di wéy, nga xam ne daal lu ay nagam bari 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 noonu lañ koy toppee. 30 bu ne mu joxe ca tabion, 40 bu ne mu joxe ca machine na. Su fekkee lépp daa nekk ay 40, 40 bu ne machine na. Bu lépp nekkee ay 30, 30 bu ne tabion. Buñ jaxasoo nag ñu teqale ko, 30 bu ne tabion, 40 bu ne machine na.
Wala zakat di asaka fil xanami ci gàtt xataa tabluxa ba ñu jotee arbaxina 40 shaatan ci ay gàtt. Fa isa balaxatha ndem jot na ko rek, fa fiiha nekk na ca shaatun benn gàtt, jasaxatun tey jasaxa lay doon, aw saniyatu wala saniya, ilaa xisina ba 20 mi atin ak téeméer. Maanaam xar ak bay moom mooy gàtt. Li fekk amoo 40 rek asaka warula ci. Boo amee 40 nag foofu ngay war a joxe benn gàtt muy sa asaka. Mën naa nekk jasaxa, mën naa nekk saniya. Bu ko defee li tàmbalee 40 nag ba 120, 120, doo yokku la nga daa joxe, benn gàtt rek ngay joxe.
Fa isa balaxat ndem jot nañu ihda benn wa xishrina ak 20 wa mi atan ak téeméer, fa fiiha kon nekk na ca shaataani ñaari gàtt, ila mi atay shaatin ba ci 200 gàtt.
Maanaam 120 yi bu tegalee benn rek muy 121, foofu ngay tàmbalee joxe nag ñaari gàtt. Ila mi atay shaatin ba ci 200 gàtt. Nga dale ci 121 ba nga ñëw ci 200, doo weesu ñaari gàtt yi nga daa joxe. Fa isa saadat ndem yokku nañu waahidatan benn, fa fiiha kon nekk na ca salaasu shiyaahin ñetti gàtt. Maanaam bu fekkee am nga 201, ñu 200 yi tegal benn, foofu ngay soppee tàmbalee joxe ñetti gàtt. Ila salaasi mi atin ba 300, ba ngay am 300 ba ci 399, muy 400 yi manqué benn, doo soppi ñetti gàtt yi nga daan joxe. Soo amee 400 nag door a joxe ñeenti gàtt. Mooy fama saada lu yokku fa fii kulli mi atin nekk na ci bépp téeméer shaatun benn gàtt. Maanaam soo amee 400 ci ngay joxe ñeenti gàtt. Ñu tàmbalee waññi nag par ay téeméer, nga xam ne boo amee 500 joxe juróomi gàtt, boo amee 1000 gàtt joxe 10 gàtt, xam ne benn téeméer bu ne rek benn gàtt mooy asakaam. Kon jàppal ne di tàmbalee 201 ba ci 399, maanaam muy 400 yi manqué benn, doo soppi ñetti gàtt yi nga daan joxe. Soo amee 400 nag foofu ngay joxe ñeenti gàtt. Ñu tàmbalee foofu di wàññi nag par ay téeméer rek, téeméer bu ñëw bu ne rek nga wàññi par téeméer yi, téeméer bu ne nga joxe ca ab gàtt. Wala zakaat li asaka fil awqaasi muy nekk ci waqas ya. Waxee ñoom nag boo ko xamut, waqas yi maa mooy la nga xam ne baynal faridatayni nekk na diggante yaari masala ya, min kulil anxaami ci mboolem juri kër ya. Nee na waqas moom juri kër moo ko am ne amul sax ci mbay, amul ci wurus ak xaalis. Waqas nag mooy buñ la nee boo amee nangam joxeel nangam, dañ cee tegaat lim boo xam ne sa jur yokku na ko te sa asakam du ci yokk. Niki li nga weesu léegi ci gàtt moo ci gën a doy waar. Xam nga da nga ne léegi boo amee 40 ba joxe benn, da nga dem ba 120 te doo weesu benn bi. Xool la ci yokk na mu bare te yokkoo dara ci sa asaka. 120 yi bu tegalee benn at nag muy 121 ci nga doo tàmbalee joxe ñaar. Diggante boobu dox nag 40 ak 121 yi damuy bari bari te nga xam joxe woo ci dara ci asaka, loolu moo tudd waqas. Xam nga bu dee ci Gëléem itam da nga ne boo amee juróomi gëléem joxe benn gàtt, waaye boo amee juróom-ñeenti gëléem itam ñeent yokk lu tax nga joxel ko dara ci asaka, te loolu waqas la. Xam nga da nga nag boo amee 30 ngay joxe benn nag bu am ñaari at, boo amoon 39 nag du tax nga yokk dara ci la nga daan joxe, bu amee 40 ngay door tàmbali joxe machine na. Kon la nga xam ne sa jur yokku na ko te sa asaka yokku ko, loolu moo tudd waqas. Waaye loolu nag amul ci mbay, amul ci wurus ak xaalis. Mbay moom boo ko doon seet ci ay barigo ba yàgg bëtu ay barigo, da nga koy natt ci ay bool mbaa ay biñuwaar di seet rek juróom-ñeent yoo tee jox yàlla benn muy asaka. Boo na xam ni ki boo ko nattee ay biñuwaar ba yàgg mutu ay biñuwaar, da ngay bàyyi biñuwaar jël lu gën a tuuti. Boo doon topp ay barigo ba yàgg mutu ay barigo, ngay ci topp ay kilo. Nga xam ne moom bu doon ci mbay daal moom mbaa muy wurus ak xaalis moom lu dara néew néew rek la tolloo moom ci asaka war a génn. Wayu ci ma def na boole ak da anu xar wal maasu ak bay fi zakaati ci asaka. Xar ak bay daañu leen boole ci asaka mooy boo amoon tey 20 xar am 20 bay dañuy jàpp ne am nga 40 nga daal di génn benn gàtt muy asaka. Wal jawaamiisu daañu boole nag yi jawaamiis ya wal baqaru ak nag yi nga miin fii. Baqar mooy nag yi nga miin fii ci réew mi, jawaamiis nag ay xeet nag lañ yoo xam ne miinoo leen. Waaye boo amoon ci ay jawaamiis ci misaal 20 am ci baqar 10 dañ koy boole muy 30, bu ko defee nga war a joxe asaka muy xijlu. Wal buxt daañu boole gëléem yu buxtu ya wal xiraabu ak xiraabu. Xiraab mooy gëléem yi nga miin fii moo tudd xiraabu. Buxtu nag gëléem la yoo xam ne miinoo leen, waaye boo amoon ci ay buxtu ñett am ci xiraab ñaar dañuy jàpp ne juróom la, bu ko defee asaka war la. Wa kullu xalitayni ñëpp ñaar ñu jaxase ak jur, fa innahuma naka ñoom ñaar yattaraaddaani danañu deltonte baynahuma seen diggante bi sawiyat ci yemoo.
Nee na ñu boole seenu jur bu ca sartee dajee buñ dee joxe asaka niki laajkatu asaka bu ñëw di ko jël si du teqale jur ga, da koy jàppe genn gétt rek, seet ne bu fekkoon ne kenn ko moomoon luñ ci war a génn rek nu mu war a toll mu daal di ko ci génne dem. Bu demee nag.